Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi amaan mbégte ci jotaay yi nga xam ne noo ngi koy amal ci ay bis yi, muy jotaay xam-xam ngir di màggal weer wi nga xam ni dañ ciy sant Yàlla. Cant gi nag nu ànd kook Cheikh Al Xadim di ko dundalee ci xam-xam, ci fàttalante lenn ci am njàngaleem. Nu door ko ki woroomi xam-xam yu feccantikoo ci ay gox yu ñu nekk. Dooree woon ko ci Serigne Souleymane Badiane, mu ñëwoon ci sëriñ bi ak julli gi mu julli woon ci géej gi, toftal ca Serigne Cheikh Awa Balla Gueye, Serigne Touba ak Sharia, toftal ca Serigne Modou Kama Thiaw, Serigne Touba ak tasawuf. Nu àndaat ak Serigne Sam Bousso Abdourahman, Serigne Touba ak sunna, waaye toftal ca Serigne Moustapha Silla, Serigne Touba ñi mu jamonoonteel ci ay kàngam, seede yiñ seede ci moom. Tey nag ñu amaat gan gu màgg koo xam ni yaakaar naa kuy ab gëstukat, sab gëstu sori tuuti rek dinga ko xam ci biir réew mii di Sénégal, di al ustaas Serigne Mbacke Mouhamad Lo, di bindkat, di ko xam ni ku ñu ràññee la ci xalimaam gu ñaw, di doomi daara waaye di jàngalekat. Bu nuy xamle Serigne Mbacke Mouhamad Lo mooy kan? Ustaas Serigne Mbacke Mouhamad Lo moo ngi gënee àddina Dakar, Pikine, ci atum 1977. Bi mu demee ba toll ci dalum jàng, waajuram moo ko dalal am jàng. Nekkan ni dafa ab diir, ginnaaw ba waajuram toxal ko yóbbu ko ci jeneen daara ngir mu àggalee fa. Waaye ak mujjam moo ngi eggalee ci daara Serigne Abibu Mbàkke Tuuba, fa la mokkalee alquran. Bi mu mokkalee alquran yemu ca, li mu baaxoo xam ci doomi soxna mooy jàng xam-xamu diine ci boroom xam-xam yi nekkoon Tuuba jamono jooju. Jaar na ci seeni loxo ci ñu bare bare, ke ci gën a ràññeeku di Serigne Xadim Bay Longoor. Waaye tamit jàng na ci al imam Serigne Basiiru Silla, nekkoon imaamu jàkkay Daarul Xudduus. Bi mu demee ba peeg téere yi ñu jàngale ci biir dëkk ba, mu xam ne jot na mu yokkum jàngam biti réew. Ci la amee bursu jàngi ci réew mu mag moom nga xam ne mooy Ummu Dunya, nga xam ne aw turam ron na lu bare bari ci alquran, mooy Égypte. Ba mu fa eggee fa la amee bac, dugg ci daara ju mag jooju ñu xam ci Al Azharu Sarif, ci kulliyatu sariya wal qanun. Foofe jàng na fa ba am fa licence. Yàlla dogal mu dellusiwaat Sénégal di yokkub gëstoom, nekk bindkat bu ñu ràññee ci ak mbind, ba téere bi nga xam ni mu ngi génn ci at mi nu tuddee ko Ala Asaaril Qawm, bokk na ci li nga xam ne am mbindam la. Biñ koy gëstu ci téere bi, xam nañ ni téere bi bi mu génnee jàngkat yi soxla nañ ko lool, ba daanaka mool bu njëkk bi jeex na. Ñaareelu mool bi balaa ay fan incha allah dina génn. Bu ko defee dinañu yëgle ku ci bëgg a am naka ngay def ba am ci. Kon kooku mooy al ustaas Serigne Mbacke Mouhamad Lo. Mu nekk koo xam ni tamit lim ma gën a neexee mooy idée yi mu am moom daf cee fier, da koo gëm, mooy idée yi xam-xamam ak idée yi nga xam ne gis na ko ci doxalinu àddina, Moo xam nga ànd ceeg moom ak nga ñàkk cee ànd ak moom. Kuy topp paasu Facebook am ni nga ko gis bu baax a baax. Am na idée yu baree bari yu muy dégagé, xoolu ci xarit, xoolu ci noonu. Bokk na tamit ci ñi nga xam ne dañuy dund actualité, danay feeñal li nga xam ne moom la gëm, rawatina jamonoy corona bi, lépp lu xew dina ci indi gis-gisam. Min corona waat, boo xoolee paas bi danga ko ca fekk. Waaye tamit am nay waxtaan yu dox ci diggante sët ak maam. Xam naa ku bëgg a xam waxtaan yooyu tamit da ngay topp ji paas ba. Muy ku am solo ci ñun, ku nu ràññee ci ñun. Nu koy jox kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. حسبي الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Kon mbokk yi, xanaa tàmbali rek jotaay bi, tàmbaliwaat sax wax ne bismillahi rahmaani rahim, wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Di nuyu mboolem mbokk yi ñu bokkal jotaay bi di Alxaqu Saabit, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci jëm bis yi ñu jëm wala bis bi ñu jëm boog, di leen masaw coono ci liggéey bi ñu def ak coono yi ñu ci jànkonteel, waaye itam di leen jaajëfal ci liggéeyu xam-xam bi nga xamante ni maa ngi ko yàgg a dégg ci groupe bi, surtout muy Alxaqu Saabitun. Di sant bu baax a baax, di ko rafetlu, di leen ci ñaanal tawfiq. Xam naa sëñ bi nag moom kii man la sëñ Moussa Ka muqaddima bi moom tabaarkàlla, jot naa ne nag wax dëgg Yàlla da ngaa baax rek, waaye li nga ci wax moom léeg-léeg koo dégg day mel ne boroom xam-xam lañ amal lanteel affaire te demewut noonu. Man ab jàngkat la kuy gëstu ci xam-xam rek. Su boobaa nag dañuy xam ne njuumte yu baree bari mën naa am ci sunu jataay bii, xëy na loolu dana ñëw ci kanam dëgg-dëgg suñu jubluwaay lu mu ci doon. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf oustaz al allaama Serigne Mbacke, noo ngi sant bu baax di la masawu coono, waaye tamit di am mbégte ci wuy si bi nga wuy si woote bi. Xëy na guddi yi jafe na lool ci ngeen am jot gu mate gi ba ngeen mën a partage yenn waxtu yi ak yenn mbokk yi, waaye ñor gi la xam-xam ñor moo tax nga nangul nu lii. Dañ ciy sant bu baax, di la sant ci turu Alxaq Saabit. Xëy na dañuy njëkkanteeg waxtu yi. Laaj bu njëkk bi ñu dëgmal ko mooy boo ñu bëggoon a xamal lan mooy alxidma lugatan ak istilaahiyan, ak wuute gëstukat yi ci xamle baat bi, wuute gëstukat yi ci xamle baat bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin nabil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jërëjëf. Xam naa ci tënk comme noonu nga ko waxee ndax waxtu wi, al xidma baatu arab la boo xamante ni siiw na ba ñu koy jëfandikoo ci wolof. Léegi yemu fi, waaye dafa mujj doon mustalax ci wolof. Nit ki nga xam ne daara ak makaan mujj na doon mustalax ci wolof, ba nga xam ne ku ko wax am na lu ñu ci jublu, ñun ñëpp dañ ci dëppoo, moo xam ñi jàng ak ñi jàngut, ña xam cosaanul baat bi li ñuy wax épistémologie luxatan ak ñi ko xamul. Loolu tax delluwaat ba ca cosaan la dana ca baax. Baatu bu alxidma rek kon ko baatu arab la ci làkk, li muy firi mooy li ñuy wax service ci français. Ba fi mu toll nii baatu mustalax boobu day bari luñ koy jëfandikoo. Fi mu toll nii ñi nga xamante ni dañuy jàngale wàllum commerce wala sax administration dañ koy tàqale ci ñaar, mooy loo xam ne service la ak loo xam ne maanaam commerce la, comme lu ñuy jaay la. Xeetu njaay yi nii dañoo bokkul, dafa am njaay yoo xam ne maanaam service ngay jaay. Masalan docteur bi moom ab service lay jaay, xidma lay jaay, maanaam dafa am lu muy liggéeyal nit ki, nga xam ne ñaare ci Mën nañu wax daal li ñuy wax liggéeyu intellectuel la, ndax da koy xool xam ne nekk ci moom, daal koy bindal ordonnance. Avocat bi itam service day jaay, informaticien bi itam dana ko def comme ak yu bare bare ci yu mel noonu, nga xam service am la, du caagee lu ngeen di joxalante. Baatu xidma kon foofu la jóge, mooy service, maanaam lum la defal. Waaye nag defal gi ñaare su dee foofoo ci cosaan ba, maanaam loo defal nit ki, moo xam ba ci wàllum xel la wala ci wàllum jëf la, mën naa tudd xidma. Loolu mooy baat bi ci cosaan ci arab. Ñëw na lu bare bari ci maanaa yooyu. Waaye itam su dee bi ci des nag mooy istilaaxan, baat bi day baat boo xamante ni baatub suufiyanke la, ci raqaa'iq lañ ko ëpp ñu ko gisee. Suufiyanke yi ñoo koy jëfandikoo lu bare bare bari. Ñoom itam nag xëy na xaw nañ cee wuute ci niñ koy taarife, maanaam niñ koy xamlee. Soo gisee rek ci Ihya Ulumuddin, yaakaar naa ci tab'a daaru Ihya al kutub al arabia, ñoom dañ ko fay indi taarif bi ñu fi indi, dañ ne mooy jëpp jëf wala wax wala sax xalaat boo xam ne ab jullit dina ko jëmale ci mbindeefi Yàlla yi te séentuwu ca ak fay ci ñoom, xanaa di ci sàkku ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam nga xam ne lam koy defal daal, li ci am solo mooy ne da koy def ngir Yàlla, di ci wut ngërëmul Yàlla, waaye xaarut mu am échange ci loolu. Ñaare ñoom loolu mooy xidma ci moom en général. Kon xidma mën nañu wax daal lépp li koy boole, li ñuy wax jaami bi ci mboolem ci sufiyanke yi, mooy loo xam ne doomu aadama ji da koy def. Suñuy wax def nag, def ci maanaam li ñuy wax amal bil maana al aam lay doon, nga xam ne firiwuñ ne jëfi cër yi ci bitt rek, waaye am xel wala sax ak kàddu lu mu ci mën doon, lu muy def rek te du digganteem ak borom, waaye digganteem ak mbindeef yi la, digganteem ak jullit yi la bokk nga, wala digganteem ak mbindeef yi sax en général, te def ko ngir ngërëmu Yàlla, loolu moo ci xidma. Loolu mooy maanaam bi nga xam ne mooy boole alxidma ci suufiyanke yu bare bari. Foofu itam xëy na dana jar leeral ne suufiyanke yi yàgg nañoo xam xidma, loolu xëy na dana ñëw ci kanam, waaye dañ ciy juñu leen rek. Da nga gis ñoo xam ne ci ab sëriñ lañ koy defal, maanaam aarif billahi, moo xam buy dund wala bu fi nekkul, maanaam bu fi nekkul dem ci barabam di ko defar ba mu jekk, dafay yu mel noonu, ak toog fa di ko saytu, di ko bale, yooyu dana dugg ci baatub xidma. Su doonee nag alxidma ci yoonu murit ba tey, junjoon nañ ci ne am na aw déggiin woo xam ne nit ñi xaw nañ ci dëppoo, mooy li ma njëkkoon a tudd ne sufiyanke yépp ci lañu bokk, mooy ni ki lu muy def te Yàlla tax te mu jëmale ko ci ab jullit wala ci mbindeef yi. Léegi nag ci biir nag taarifaat yi mën naa xaw a wuute tuuti, waaye daanaka musaaxa fil alfaaz la rek. Dëgg dëgg wuute gi ci taarif gi amul solo, maanaam définition bi mënuñoo wax ne ñii daal li ñuy wax bokkul, ñoo bokk lu ñuy wax, kii day gën a yaatal, kii day gën a xat. Soo gisee nag loolu li ko waral mooy am solo gu tomb bi am solo, murid yi bàyyi ko xel, yàgg cee waxtaan. Bien que nag ne kuy seetlu soo bàyyiwul xel bu baax a baax da nga yaakaar ne day lu bees loo xam ne ci at yi la am, ci fukki at yi, fekk demeewul noonu. Ndax soo gisee sëriñ bi ci boppam baatub xidma lim ko jëfandikoo dafa bari, ndax daanaka mën nañoo jàpp ne moom mooy ab liggéeyam, loolu dañ ci ñëw ci kanam. Waaye itam baatub xidma da ko fonk, fonkloo ko wala maanaam mi fonkloo ko murid yi ak taalibe ak mboolem jullit yi, di leen digal ñuy xidma. Loolu soo gisee téere yi suluuk yi comme Masalikul Jinaan wala téere adab comme Nahju Qadaa il Xaaji, danañ gis fu mu ci soññee lu baree bari moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Xëy na soo gisee ci jiil bi ci topp ci bindkat yi, ku demee ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ku ginnaaw bi sëñ Bachiru ak ñooñu, xëy na baat bi dafa récurrent wut, dafa taraddud lu baree bari comme fi mu toll nii ni mu mel, ak itam ni nga xam ne léegi nit ñi dañuy jël te lëmm jëmale ko ci wàllum xidma, xëy na loola mooy nuru lu bees. Loolu itam dana jar leeral ne bees gi nag du tàq tàq tàq, ndax ku demee ne Cheikh Abdoulaye Dieye mu baax ma, gis nañ ne yàgg na ci bind, bind na ci. Man taxaw ma ci mbind ba liir ko, waaye gis naa rek ay xosansaat, maanaam ay coupure ci ay mbind yoo xam ne ci loolu la jëm, mu bind ko, doonte ci tubaab la ko bind. Nit ku am maanaa la, boroom xam-xam dëgg la, moom nitu Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla yokk njëggal, yërëm ko te gërëm ay jëfam ci barzak, gisee ko Cheikhul Xadim sëriñam ak Cheikh Ahmadou Wuld Sunu mi nga xam ne mooy sëriñam bi ko jàngal te mooy sëriñam bi ko jox wërd itam. Loolu itam firiwut ne moom moo njëkk a bind ci loolu, waaye xëy na jël ko muy ab temam di ci bind, moom jàpp naa ne bokk na ñi ko njëkk a wuutal tomb boppam, ma ne su ko ci jàpp ba keroog ñu gis ku ko gën a yàgg ci gëstu yi gaa yi def. Ginnaaw itam ku demee ne sëñ Saaliwu Salaam, moom itam gis nañ ne yàgg na ci, ndax sëñ Mamor Dem traducteur, moom sëñ Mor Dem, bàyyi sëñ Mamor Dem moom waxal boppam ne 1973 la ci sa ay tàmbali woon di bind ak di ci def ay waxtaan, moom sëñ Saaliwu Salaam. Ba sax gis ngeen téere bi mu génnee daaw, mu ngi ko tuddee min ajli i'aadati qiraati al muridiyya, jagleel na ci pàcc bu am solo boobu di xidma. Sëñ Chouaïbou Kébé itam ba na luñ ci gëstu ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag moo tax comme que ñoo ñu ngay gis noonu dañoo bokkul ay jëmuwaay, ndax dañoo bokkul spécialité, bokkuñu ay naanuwaay ci biir toolub sëriñ bi, moo tax seenu déggin ci tarbiya mën naa xaw a nuru lu xaw a wuute, bien que raayaat yi muy objectif yi ñuy jublu benn la, wasaa'il yi nag mën naa wuute, mooy moyens yi. Wasaa'il yi nag ñaare su wuutee, baat yi ñu koy exprimer, maanaam baat yi ñuy jëfandikoo ngir wax ne lii la, loolu moo koy tax di wuute. Soo gisee li loolu liñ ci feeñee, da ngay xool lu demee ne définition bi nga xam ne sëñ Chouaïbou Kébé moom lay jëfandikoo. Dafay wax ne kullu juhdin bashariyin xaalisin urida bihi wajhu llahi taala li adaai manfaatin tanfau alfarda aw aljamaa. Muy lu simple, maanaam nit ki lépp lu muy def, maanaam lépp lu muy sonne ngir jariñ kenn nit wala ngir mu jariñ mbooloo mi te Yàlla tax koo jóg, loolu xidma lay dugg, nga xool xidma lay tudd. Soo demoon nag ci ku demee ne sëñ Moustapha Diop Kokki, moom moo gën a compliqué, ndax moom maanaam ñaar daf koy wutal ay taarifaat, ay définition yu bokkul, ndax léeg-léeg dafa am benn côté boo xam ne anthologie bi lay xool, benn bi nee na civilisationnel lay xool, benn bi bari na daal nu mu koy séddalee. Waaye benn bi mi ngi naan ci xarakatun failatun tuadda bi aryaxiya, xam na li adaa al ubudiyat al xaq lillahi subhanahu wa taala. Waaw, léegi mokkalatuma ko, mokkaloon naa ko ay jamono te téere bi teewut ci man fi mu toll nii, waaye maanaa bi rek mooy maanaam activité bu am njariñ boo xamante ni nit ki daf koy def ngir jooxe àqi jaamu Yàlla ci sunu borom subhanahu wa taala. Bon, léegi nag dañuy gis ne foofu xëy na philosophie bi mu def xaw na ci joué tuuti ba baat yi muy jëfandikoo ak léeg-léeg raiye bi mën naa xaw a nuru lu compliqué. Waaye li ma waxoon sànq, jubluwaay benn la. Xëy na moom dafa gën a spécifié, dafa gën a leeral, gën a tënkal sëñ Chouaïbou Kébé, ndax su ne juhdu bashari xaalis, maanaam su boobaa alxidma génn na yoonu murid, maanaam yëpp ci la bokk. Xëy na ñun loolu sax mën naa nekk fii, waaye li ci doon baax moo ñu tënk ko ci yoonu murid, ñu bare bare loolu duñ ko ci def. Léegi nag am na ci ay wuute.
Même bu sëñ Saliou Salaam, ndax moom bu sëñ Saliou Salaam na muy taarifee xidma, suñ ko séddee ba ci biir xidma Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lay wax, waaye dafa mel ne sóoraale wu ci xidma ñi ci des. Loolu xëy na suñu kii ba ci kanam dana xaw a leer, waaye li ci am solo daal kon mooy xidma mooy jëf joo xamante ni dañ koy jëmale ci mbindeef mu koy jariñ, te benn duñ ci jël ak pay, ñaareel bi sàkkuñ ci lu dul ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Li ci des itam kon mooy nag nit ñi mën nañ cee wute bu baax a baax, te loolu jaadu na, waaye li ci am solo rek mooy ñu xam ne ñoo bokk jubluwaay yi, mooy jëf joo xamante ni daal ngir Yàlla la, def ko ngir Yàlla kese, waaye jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy mbindeef yi, ndax su jëmee ci Yàlla kooku ibaada lay doon. Foofu nag la sëñ Moustapha xaw a wuuteeg nit ñi tuuti lafzan, waaye nag du maanan, ndax moom lépp daf koy jàppe jaamu Yàlla, te loolu itam da ngay gis ne ci biir mbind nu sëñ bi itam dana ko xaw nuru muy lu yenu maanaa daal. Kon loolu sëñ Moustapha moo jëmoon ci tomb bu njëkk bi ci xidma lu muy firi ci loxo bi, ak suñ ko waxee ci ñun luñ ci jublu, en tout cas ci milieu murid bi, mooy lu murid bi di def ngir jëmmi Yàlla, di ko defal doomu aadama te séentu ci lu may pay suñu boroom. Suñu waxee nag ngir jëm Yàlla, su boobaa Sëriñ Tuubaa ci boppam, maanaam liñ naan dafa naa ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa am Yàlla jox la, yooyu yëpp day dugg ci biir wuute gi nga xamante ne moo ci am. Dëgg la, wuute li ko waral du wuute goo xam ne wuuteeg li ñuy wax ixtilaaf tabaat daal, waaye day ne da koy gën a Isra mawdu bi, da koy gën a yokku, da koy gën a duufal, ndax ku ne nit ñi dañoo bokkul seen spécialité, bokkuñu seen naan, waaye bokkuñu ay niveau, bokkuñu ay expérience. Ku nekk nag loolee expérience am boobu, spécialité am da cee gis bu baax a baax, gën cee mën a déggee njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Moo tax wuute googu am, muy wuute guy yokk, waaye du wuute guy féewale wala goo xam dañ naan kii dafa jaar nii, kee jaar na ca des. Kon suñu suwaa.
Macha Allah oustaz Serigne Mbacke, ci leeral yu am solo yi ci baat bii di xidma, nga dellu ca cosaani baat ba, xam la ne mooy jëflante bu dox diggante mbindeef ak mbindeef, waaye ci gën ngaa yaatal nga dikkee ci ni mooy ni ko sufiyanke yi déggee, jépp jëf ju mbindeef mi jëf ak moroomu mbindeefam, waaye nag yaakaar ca payug Yàlla. Nga indi taarifaat yi nga xam ni ay woroomi xam-xam indi nañ ko, donte dañoo wuute ak dégg ngir ci xam-xam bi ñu naan dafa wuute. Nga indi ci ku mel ni Cheikh Abdoulahi Dieye ni mu ko déggee, ngir fam naa ne bokkut ak Sëriñ Saalihu Salaam fam naa ne moom tam ni mu ko déggee. Nga indi ci tamit Serigne Souhaïbou Kébé moom tam ni mu ko indee, waaye indi Serigne Moustapha Diop Kokki. Nga xam ni ñëpp ñoom ci ñoom dañuy xamle lan mooy xidma. Nga xam ni Serigne Saliou Salaam moom basam wala xamleem daf ko tënk rek ci sëriñ bi, muy lu am solo. Leeral nga ko leeral goo xam ne yaakaar naa képp koo xam ne xamu doon baat bi dina ko mujj xam mooy lan. Nu dikk sunu laajum ñaareel mooy xidma ci Serigne Touba Cheikh Al Khadim, maanaam nuñ koy déggee ci moom, ak lan moo tàqale diggante xidma ak ibaada, ak rakaayis yi am ci digg ci xidma ak majaalaat yi am ci xidma. Maanaam boo nu ko bëggee xamal ba noonu ko comprendre dëgg-dëgg, ndax daa mel ni mbir mi moom dafa xaw a yanu ay mbir yoo xaw a diis lool te dina aajowoo nu mën koo comprendre dëgg-dëgg.
Waaw, alhamdulilah. Waa kay, jërëjëfati. Suñ doon xam ne alxidma ci gisinu Sëñ Tuubaa, dañuy wax ne rek dafa mel ne ñaari pàcc la ci moom, muy moom ci boppam ak xidmaam ak xidma bi nga xamante ni moom la diggal taalibe yi. Sëñ bi ci philosophie yi dafa mel ne xidma mooy rakkiise bu njëkk bi, dafa mel ne mooy fondement bi liggéeyam lépp lépp. Sëñ bi dafa am projet de société ci tajdiid ak ci yeesal ak ci yéwénal ak delloo nit ñi ci siraatal mustaqim. Loolu muy jëf ji muy jëflante ak taalibe yi, Yar bi mu leen di yar ak njàngale mi mu leen di jàngale, boobu dafa am xidma bi mu leen ko digalee. Te itam loolu moom moo ci jiitu boppam. Waaye nag moom mu am xidma boppam boo xam ne dafay feeñ bu baax. Ku liir téereb sëñ, téere yëpp sax nag, surtout sëñ Bachiru Minanul Baaqil Qadim, ci sëñ beeg jaam Yàlla geeg taalif yeeg xamle geeg madaix yeeg ibtihaalaat yeeg salawaat ala nabi yeeg xeet yu mel noonu, boobu di wàllu boppam. Kon nga xam ne ci gàttal dañ ko def ñaar, mooy xidma sëriñ bi ci boppam ak xidma am moom nu koy defee, ak na sëriñ bi fikr xidma bi nga xam ne moom la jàngale, moom la woon nit ñi. Taqalikoo wuñ loolu, waaye bu njëkk bi day loo xam ne dafa mel ne moom da koo jagoo mbaa boog da koo sasoo moom Sëriñ Tuubaa. Foofu li nga waxoon léegi mën nañ ko ci daal tàmbali léegi, mooy lan mooy wuutale diggante al ibada ak al xidma. Lan moo wuutale ci diggante al ibada ak al xidma? Al ibada moom ñu ko xamee mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag fi ñu ko dafa moom itam dafa mel ne dafa am maanaam mu xaw mee xat ak maanaam mu gën a yaatu. Maanaam mu xaw mee xat nag moo tax ñuy tàqale diggante ibada ak xidma, waaye su dul loolu xidma moom ibada la. Soo ko jëlee bil maana alwaasi, moom ibada, xidma ci biir ibada la bokk. Waaye déedéet, jubluñ ci loolu. Maanaam ibada gi ñu ci jublu mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko jagoo, ku ko defal keneen da nga koo bokkaale ak Yàlla. Lu demee ne woor, lu demee ne julli, lu demee ne jàpp ak xeet yu mel noonu. Jaamu Yàlla googu moom sunu borom subhanahu wa taala rek ko jagoo, keneen moomu ko. Yooyu bari na lool ci su ngeen gisee ci li ñu ay nawaqidul iman ñu baree bari, yooyu soo ci daal da nga ko ci fekk. Maanaam fas bi ñu war a fas ci sunu borom subhanahu wa taala, yenn ci ndigal yi nga xamante ni dañoo digal ñu seq ko ak moom te moom rek moo ko yeyoo. Léegi boobu la sunu borom naan: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu di benn. Boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay leeral ci lislaam. Gis nga li nga xamante ni Yàllaa ko moom, ginnaaw ba mu wax iman ba noppi moom, ndax iman mooy pas-pas bu wér boo xam ne da ngay jàppe Yàlla na mu mel wala nam la wax ne moom la mel. Su ko defee lii dooga ñëw. Sunu borom subhanahu wa taala wax na ne: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Binduma nit ak jinne ngir leen lu dul ñu jaamu ma. Kon ba mooy bind nit ak jinne, jaamu moo taxoon. Boobu moo jaamu Yàlla googu. Jaamu Yàlla googu nag mu ngi ci farata yi ak suñ comme ñu al ahkaamul xamsa yooyu ñu xam ci sharia, al ahkaamu sharia xams ak yee ci aju yëpp nag, mu ànd ak charte ya, mawaani ay bañ caa am, te soo ci asbaab yi ngir doog ko mën a def. Beneen bi nag, beneen bi ci foofu, maanaam maa ngi wax ci fekkee ne sëriñ bi la, maanaam ginnaaw jaamu Yàlla gi su kii mooy nag ne moom sunu boroom subhanahu wa taala moo def ne dafa am ab bunt bu jëm si ci moom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi kon dafa séddale xidma, maanaam dafa dañ ko wax ak dundam ci wàllu xidma noonu ñaar la ko def. Lii di ibaada moom duñ ko tuddee xidma, ndax kenn wax xidmatullah. Loolu itam li ko waral mooy lu sew la, dañuy bañ bokkaale am wala bidaa. Al ibaada Yàllaa ko moom. Gis nga Yàlla fu mu koy jëfandikoo fu ne, maanaam baat boobu moom ibaada moom ibaada rek lay tudd, kenn rek ko moom mooy sunu borom. Su dee nag yonent saa sallam lañ koy defal nag, loola moom la Sëñ Tuubaa di tudde xidma ci jëmmi boppam. Sëñ Tuubaa nag loolu nga xamante ni moom lay jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tudde ko xidma dafa yaatu lool, ndax lépp lu muy def loo xam ne jëmut ci Yàlla directement rek, Sëñ Tuubaa daf koo def Muy xidma, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masalan, am na ci wenn qasida goo xam ne sëñ bi mi ngi ko tënkee yawmu mawlidihi haada, waaye dañuy xool baat bi nga xamante, astafirullah, bayt yi ko ubbi ak bayt yi ko tëj. Bayt yi ko ubbi mooy lan? Yaabudu kullillaha rabbal alamin inshaahu bi xidmati lhaadi al amin. Bayt wu mujj mooy abuduhu wallahu rabbul alamin inshaahu bi xidmati lhaadi al amin. Boobu ndeysaan su ma koy kii rek sama xel day dem ci sunu sëriñ bu baax wa, rahmatullah alayhi wa radi anhu, sëñ Maxtaar Jóob Cumb al aarif billahi taala, ku ko bëggoon lool la, da ko daa yëkkati ak kàddoom gu neex googu ma mën a jàng lool, da ñaare sax da ko daa ñaane. Waaye foofu ci xidma boobu sëriñ bi dañuy gis ne lépp lu muy def di ko séq ak mbindeef yi wala di ko séq ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xidmatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy def. Moo xam muy xasida yi bind di ci déeyaale ak yonent bi ak sunu borom subhanahu wa taala, tawasulaatam yi, salaatu ala nabi yi ak madaaix yi, yooyu yëpp dafay dugg foofu. Ba ci li nga xamante ni daf koy def ngir muy am njàngale, maanaam xasida, téere yi bind ngir jàngale, ngir leeral nit ñi seen diine, noonu la koy def ba da ciy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci sax yi nga xamante ni moom lay jëflanteeg jaam ñi lu dul ay bind ak xam-xam ak yu mel noonu, muy laabire yeeg, li dimbali doomu aadama yeeg, lim ci wàllu wërsëg ak faj geeg, moom daal lépp rek ak dundam ci boppam ci gàttal noonu la ko defee. Ba sax xam nga gëñ na ne xayaati wa mamaati wa sakanaati ma rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li tàqale ci diggante al ibada ak al xidma. Al ibada kon mooy li nga xamante ni dañ koy def te Yàllaa ko moomal boppam te kenn sañu koo wëlbati jëmale ko kudu subhanahu wa taala, ndax su boobaa ak bokkaale lay doon. Loolu la ñuy tuddee ibada. Su ko defee li ci des nag nga xam ne nit ñi lañ koy jëflanteel, muy ci jëflante bu rafet, moo xam mbokkum deret la, mbokkum dëkkandoo, mbokkum taalibe, mbokkum jullit, wala doomu aadama ji, wala sax univers bi ci gàttal, yooyu yëpp day dugg ci alxidma. Sëñ bi kon ñaar yooyu rek la am, mooy kon ibada ak alxidma moom ci jëmmam. Waaye itam ci bi ci des itam noonu la ko digalee taalibe yi, kon moo jëm bi ci topp. Soo gisee foofu ku demee sëñ Moustapha Diop Kokki moom da ci tàqale, ndax comme baatu liggéey, xam nga demee lu may liggéey sëñ bi, su dee Moustapha Diop Kokki daan déedéet du liggéey, jëf la. Booba li mu ci ràññee mooy jubluwaay yi dañoo bokkul, maanaam day mel ne ay ndab la, waaye la ñuy def dafa bokkul ak la leen tax a jóg. Kon jëf pour moom moo gën a foor liggéey, ndax nee na bañ nañ ko ba sharia dañuy wax togg liggéey, togg jëf la ñuy wax. Kon xeetu jaamu Yàlla wala yu mel noonu, li nga xam ne wàllum diini la, jëf lay doon. Neneen misaal mu xorom la ci de, day wax ne soo gisee noo ko misaal, da ngay dem ca lawbe ba fekk fa ñaari toq, toq lii ñu jaay la ko 2000 francs, ñu jaay ko 20 000. Lu ko waral mooy toq si ngir nokkos ak yooyu moo koy tax a jóg. Xam naa ñu sant si la dañ ne ki li ci def nag moom li koy tax a jóg nee na mooy objet d'art la, dañ koy teg di ko xool. Kon jubluwaay yi jëre ñu wute, muy liggéey ak jëf, moom noonu la ko jàppe. Jàppale itam liggéey ñaare day am ab coono bu ci nekk, waaye su dee jëfe nag moom lay noo ko coono bànneex lay doon, ak itam xëy na la cay topp. Lu ci mën di doon, dañuy gis ne sëriñ bi moom am na ñaar yooyu, mooy ibaada daf koy tàqale bu baax a baax ak xidma. Li ko waral itam moo ñu bañ a dugg ci bidaa ak yu mel noonu. Moom ci boppam dañu waxoon sànq dafay tàqale maanaam ak jaam gi Yàlla, li ci des lépp nag moom daf koy def muy alxidma. Ay xidma am nag bari na ay rakaay, maanaam ay baax, ndax su dee li nga xamante ni moom la seq yoon sallallahu alayhi wasallam, soo gisee sëñ Cheikhuna Abdul Wadud daf koy kii ci nu simple, comme mooy ni mu waxee ci qasida Mawaahibu Naafi, mooy salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta maa tisaa'i. Nga xam ne noonu mu wax ne moom la séddalee at mi juróom benn weer yi muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yi des mu koy tagg. Waaye nag Mi lépp itam da ci topp di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam, ci waxam, ci jëflanteem ak lépp. Loolu ci gàttal mooy ni nga xam noonu la doon liggéey leen saa mel ne daf koo bëgg, dafa bëgg a taxaw taxawaayam ba ci jëriñ gi mu doon jëriñ jullit yi, ci jàngale gi mu leen di jàngale, jubbanti gi mu leen di jubbanti, dimbali gi mu leen di dimbali, yu mel noonu nga xam ne moom noonu la ko gisee. Kon loolu mooy wut diggante al ibada ak al xidma. Sëñ Moustapha bii nag daa mel ne gudd na loolu, moom ñu koy jégalu. Amaa nag su fekkee ne ci rakaay yi la wala nañu wax majaalaate xidma yi, maanaam xidma ci lan lay sukkandiku ak yan domaine ci lay laal. Bu dee sëriñ bi, xam nga jot nañu junju dara ci ay mbiram, ci li ñu wax ne moom nooy xidmaam ci jaamu Yàlla yi ak la mu séq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci xidma la bokk. Waxoon nañ ko ba noppi, kon duñ ci dellusiwaat. Xëy na li ñu def mooy jàll ci nag sëriñ bi moom ak ni nga xamante ni noonu la ko téye woon taalibe yi. Soo gisee ku demee ne sëriñ Xaadim Sill, docteur Xaadim Sill, moom ñaare xidma daf koy jëlee suba, maanaam cosaan li ci aaya alquran bi wax naan: laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, ba mu jeex, walakin albirru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa aata almala ala xubbihi dawi alqurba wal yatama wal masakin wa ibna sabil والسائلين في الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Léegi moom loolu nga xam ne kon xidma day mel ne dafay mottali ab jaam, nga xam ne ba mu tuddee al iman ci boppam, léegi dafa sax muy tudd muqima sax, dafa wax wa aatal maala ala xubbihi, mooy njariñ li muy amal mbindeef yi. Ma dëgg na baatu maal la jëfandikoo, waaye li mu ci teg ala xubbihi, kon zawil qurba la koy jox, yataama, masakin, sabil, saa'ilina fi riqaab. Nga xam ne foofu li ñu doon wax ne kon jëf ji daf koy defal mbindeef yi te Yàlla rek tax, du séntu ci ñoom dara, ndax ñii mu tudd séntu ci ñoom ak pay. Wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu itam, ñu fonk seen kàddu, ñi mën a muñ, ak itam ñi nga xam ne dañoo dëggal. Ñooñu moo indi baatu taqwa, moom foofu la koy jële. Léegi nag loolu ci ak tënk la, waaye ci gàttal mooy yëngu bi nga xamante ni ab murit daf ko yëngu ngir jariñee, ngir jariñ mboolem mbindeef yi ci gàttal. Su waxee mbindeef nag day bari, ndax am na lu ko lëkkale ak ñu bari, ab sëriñam, ay waajuram, boroom xam-xam yoo xam ne du ñuy sëriñam, ak njabootam gi mu yilif, ak mbokki taalibeem, ak jullit yi en général, ak adduna si, ak sax mën nañoo wax maanaam aalam bi, li ñu aalam daal ci wala fali. Léegi foofu ñu dana ci jar bàyyi xel ne sëriñ bi ci boppam dafa waxoon ne dëgg-dëgg, maanaam ci ñenn ñi niñ koy firee, moo ne li ñu fi indi daal mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Ndax li sëñ Muxtaar Bintu indi mooy alxidmatu hiya al ibada wa innama al aadaatu muinatun ala al ibada. Loolu yaakaar naa nu mel noonu la ko waxee woon, wal aadaatu muinatun laha wala alayha daal. Léegi nag soo gisee ku demee ne sax docteur Xaadim Sylla dafay wax ne moom ni ñu ko nettalee, xëy na sëñ Muxtaar Bintu dafa jëfandiku, dafa tarjama wax joo xam ne wolof la woon, ndax nee na ki ko nettali da ko fekk nee na Sëñ Tuubaa ginnaaw julli gee la fekk am na ab lim ci magi taalibe yi ak leen ci ndaw ñi nekkoon ci biir kër gu mag ña nga fa woon. Ki ko nettali itam Bokkoon na ci ñooña. Moo xam ne maa ngi leen di soññi ngeen farlu ci jëmee lépp ci seen yitte ci li tax Yàlla bind nu indi nu fii nu nekk tey ci kaw suuf, te loolu mooy jaamu Yàlla, rawatina julli mi nga xam ne ku ko jiital ci lépp Yàlla defar sa lépp, ku ko gannaawal nag ngir sa mbirum bopp, Yàlla bàyyee la ak sa bopp ak sa mbiri bopp. Dajaa teg ne su ko defee ngeen xam ne àdduna ab tool la, liggéey ba mooy jaamu Yàlla, leneen lu ca dolliku nag ci lu nit baaxoo woon a def dafa war a doon rekk lu koy dimbali ci jaamu Yàlla googu. Kon maanaam moom noonu la jàpp ne kon jubluwaay bi mën naa bañ a doon comme ni ñuy wax al xidmatu xidma bi, waaye maanaam Sëñ Tuubaa ci moom baatu xidma ni mu koy jëfandikoo mooy sufiyanke léppam daf koy jox valeur, bokkut ak liggéey beneen keneen, moo tax mu jëfandikoo baatu xidma bi. En tout cas li ci am solo mooy léegi loolu dañuy may ñu xam ne ab murid lu muy def lu ne def ci war a def xolam, maanaam li ñoo alhimma daal. Su boobaa nag mu bañ a jaawale itam ña mu séqal sëriñ bi mu séqal ak la mu séq ak moom, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li muy fonk fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko jaawale ak sunu borom mi ko bind, ci la muy wax ak moom ca teggin ak lépp nag. Loolu itam da ci war, waaye itam ku nekk ci boppam ci gàttal nga jox ko ak xam damu yelloo. Su ko defee ñooñu bari nañ, am na lu mu séq ak sëriñam xidma, am na ci xidma boo xam ne ab sëriñ lañ ko séqal, muy ni ko sëriñ bi di waxee comme tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Xam nga xidma lay daal dugg, même sax hadiya jooju fi mu toll nii maanaam bokk na ci xidma bil maana al aam lil kalima, ak nag teg ne ca war digal la nga def mu tere la nga bàyyi, xeet yu mel noonu. Bokk na ci ay wayjur ñu fonk leen ak la nga xamante ni moom la sunu borom subhanahu wa taala digal ci ñoom, ci niñ leen war a fonkee, ni ñu war a woyofe seen kanam, damm sunu laaf ak xeet yu mel noonu ci la bokk. Ko itam sëriñ bi def na ci ay misaal yu yéeme moom ci jëmmam ak ni mu fonk woon ay waajuram ak yu mel noonu, waaye ni mu ko fonk la woon taalibe yi. Da nga daal di sax ab taalibe bu Musaa ñëw da koy laaj ba xam ndax sa waajur ngi dund, comme baayam su ne ko waaw, danaa ko ndax am na ndax ànd na ci comme ñëw gi nga fi ñëw, su ne ko déedéet mu delloo ko ne ko soo demee liggéey bi ngay liggéey sa baay, soo amee ngërëm rek am nga saa ngërëm. Su ne ko ànd na ci da koy laaj ba xam ndax am na jeneen doom du dul yow du ko mën a taxaw, su ne ko déedéet te mu ne ko dellul, même loolu la koy waxaat. Loolu benn la ci ginnaaw sëriñ, maanaam waajur ay sëriñ, niki noonu itam ay borom xam-xam. Soo gisee sëriñ bi mi ngi koy wax comme naan wazur xiyaar al ulama wa salihin waxdimhum lillahi fi kulli xiin. Am na ci yoo xam ne xëy na ñun duñ ci sori lool, soo dem bari na lool ci ay téeréem, surtout ci téere bu demee ni Nahju Qadaa il Xaaji, borom xam-xam yi maanaam kilifa yi ak ñu mel noonu ak ni ñu leen war a fonke. Waaye itam nag ak nag ci gàttal mbooleem jullit ñi xëy na dafa gën a far wala dafa gën a yittewoo ñi nga xam ne dañuy nitu Yàlla, dañuy borom xam-xam yu jëfe seen xam-xam, dañuy ay awliya ak yu mel noonu. Waaye jullit bi jë ma jëriñ gum ko jëriñ. Am na benn xadis boo xam ne yoon saa sallam sax mi ngi naan man istataa minkum an yanfaa axaahu falyafal, ku ci mën a jëriñ moroomam na ko def, ku am lu mu jëriñee moroomam daal. Moo tax ñu gis ne moom yoon saa sallam sax noonu la ko fonke woon, fu ma sa ànd ak ñu daan jéem a def dara moom du bàyyi rek ñu koy defal, ndax li mu xamee njariñ li nekk ci wala boog barke bi nekk ci jariñ doomu aadama yi. Sëñ bi daan na ko def, même ñi nga xamante ñoo daa nekk ci moom, waa daaray kaamil ak ñi daa jàng xasaayid yi ak surtout su gàmm mosaam wala yu mel noonu, moo daa génnal boppam di leen xidmaal boppam, Di dugg ci biir gën di leen jox ay ñam, di leen xelil ataaya wala meew, xel yooyu ci loxol boppam, ngir xidma boobu ni mu amee solo. Kon beneen bi mooy nag, waxuma sax jullit ñi waaye ak adduna. Loolu nag day feeñ bu baax a baax ci yoonu murid ni ñuy liggéeyee, xidma lañ koy jàppee. Gis nga sax léegi loolu dafa xew, kuy xëy naan ah saa yi foo jëm, na ko man de maa ngi ci xidma, wala yaa ngi ci xidma ji. Nga xam ne aada, jëfi aada ji sax sëriñ bi dafa bëgg ab murid di ko rafetal, sàkku ci sunu borom subhanahu wa taala. Su boobaa rek lay daal doon xidma bu leer nañ. Loolu ci noonu la leen yare woon. Nga xam ne ba ñu doog a ñëw ci moom, ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne dañoo tàyyee ak yooyu, waaye dafa fexe ba chargé seen waxtu bu baax a baax, di leen defloo yu am njariñ, ci sonn, waaye lu am njariñ loo xamante ni keneen koo xamante ni jariñu ci rek, ñoom danañ ci am lu bare bari, moo xam muy mbay wala yenn liggéey xarañ yeeg yu mu ci mënti doon, yooyu ci la bokk. Nga xam ne mën nañoo jariñ sax adduna sépp. Loolu itam dafay feeñ bu baax a baax sëriñ bi ak ni mu daa jëflante ba ci ñi nga xamante ni ay noonam lañ, yàgg na leen a dimbali. Doy na ci sëkk rek mooy 500 000 yooyu nga xam ne ñu bare ba dañ ko tudd fu mu toll, te mu mayoon ko état bu France ginnaaw bi nga xam ne xëy na amoon nañ jafe-jafe ci seen wàllum li ñuy wax récession ci seen économie. Ak itam sëñ Maam Thierno Birahim, li ñuy wax ne maa am na ci at moo xam ne daanaka aw jiw bi amul ci réew mi, ñu bare bare moo leen jox jiwu gerte ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo tudd. Sëñ Bachir da ci nettali lu mel noonu ci njariñ lu mu doon jariñ ñooñu. Mu ne ki nga xamante moo nekkoon njaareem ak ni mu sonle woon sëñ bi, nga xam ne moom daal ku yéeme la. Bis dafa ñëw fi moom di sàkku ci moom wërsëg, ndax benn député bu nekk à l'Assemblée française moo waroon ñëw fi, moo bëgg daa xam naa lu mu ko ganaleeg yooyu nag. Xam naa nag bëgg nag sëñ bi gën cee sawar, mu ne ko ah moom de xam naa sax de moom kii de ci xamoon bi kii ba xam sa affaire moom day influent na lool de, su waxee rek daal gars yi moom mën nañ laa bàyyi sax ba foo bëgg a dem nga dem fa. Sëñ bi ne ko ah yow mi nga xamante ni daal yaay sàkku si ndimbal fii, waxal li nga bëgg ñu def ci lañ man. Ñun nag ñun wax dëgg Yàlla ba ñu xamee léegi suñu yitte duñu ko diis kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala, waaye teewul dimbali na ko ndax xidmaam maanaam day liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi, day liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi. Moo tax ñu ne sëñ am na ñu ko wax ci sëñ Fallu, am na ñu ko wax ci ñeneen, waaye xam daal waxee xikma la, nee na jaamu Yàlla moom Yàlla lañ ko def, waaye liggéeyal Yàlla nag ci mbindeef yi lañ koy def. Kon loolu moo doonoon ñetteel bi ak ñeenteel bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Oustaz Serigne Mbacké ci leeral yu am solo yi. Li ma ci gën a neex nag mooy boo nuy indil misaal ay tegtal, da ngay indi lu nu gën a jege ban mën a comprendre. Loolu bokk na ci pédagogie, mën a jàngale dëgg-dëgg. Ñu gis ni ci leeral gi bi nga tàqalee njàngalem sëriñ bi moom aw dégginam ci xidma ak ibaada, ndekete kon li tax mu tudd Abdullahi, li muy def te Yàlla rek jagoo ko, loolu moom digganteem ak boroomam la, loolu lay waral tur woowu nga xam ne mooy Abdullahi. Ci biir xidma bi nag mu engagé wu lépp lu muy defal yonent bi rek, ndekete xidma lay doon bu boobaa, ci biir xidma lay dugg. Nga ñëw ci leeral yu am solo tamit muy ci am njàngaleem ci baatu xidma, ndekete dina dox ci diggante nit ak moroomam, moo xam koo xam ne da ngaa dox ba ci yàgg gis otom paan, nga am yéene defal ko te Yàlla tax te séntuwoo ci ak pay moom ci mu bàyyi ko ci nit ka, waaye yool buy bàyyi ko ci borom bi nga ci yaakaar. Ci noonu tamit dañuy gis ni ci biir leeral yi ndekete bokk na ci xidma nga jiital ko ci li la gën a jege, comme ni ko docteur Khadim Sylla di jàngale ci laaya jooju nga tudd. Nu déggee ci tamit ni xidma ndekete yaatu na yaatu goo xam ni booy liggéey sax ak lépp loo mën a def rek, boo ci yéenee tuyaaba yow jullit bi, yow murit bi, ndekete am nga yool boobee, am nga yoolub xidma. Mooy séentuwoo ci yool bu bàyyikoo ci nit, waaye yool bu bàyyikoo ci borom bi ngay séentu, ba ci sax li ngay fàggu di liggéey yi. Xëy na dañuy ñëw ci sunu ñetteelu laaj ngir njëkkanteeg waxtu yi, mooy jan solo la xidma am ci économie murit, maanaam ci particulièrement jan solo la am, waaye tamit ci société bi nga xam ni moom la ñuy dund, mooy ci généralement ban solo la xidma am ci seen biir, suñ ko bëggee xam ci Ak leeral, Oustaz Serigne Mbacké.
Bismillah. Jërëjëf sëñ Fa. Xëy na li ñuy tudd léegi, surtout ci domaine yi nga xamante ni xidma dana ko laal, domaine yooyu yëpp, su boobaa yaakaar naa ne tontu laaj bi dana simple, dana tënku, te itam dana jot. Ndax dañuy gis ne xidma ndekete kon day laal mboolem jëflante bi ñuy jëflante ak doomu aadama yi ci gàttal. En tout cas noonu la war a demee. Waaye nag ñu xam ne su fekkee ne jëf ji yéene ju sell joojo pëstéef beeg def ngir Yàlla lalu ko, su boobaa doo xidma, kon leneen lay doon. Léegi nag xidma nag surtout nag maanaam jëflante bi nga xamante ni moom la ñuy jëflante ak doomu aadama yi ak bëgg leen a jëriñ ngir Yàllay kese ak ngir topp ndigalu sëriñ bi, dafa bari lool njëriñ. Dafa mën a jëmale yoonu murit ca kanam, waaye dafa mën a jëmale itam réew moo xamante ni nekk nañ ci ca kanam. Ndax waxuma la sax li ñuy wax impact matériel bi, maanaam taasir maddi bi muy am, nga xam dañ koy làmb di ko dañ ñoo fi def nangam. Waaye xidma dëgg-dëgg ku ko xam tey jëfe ci wàllu googu dana dimbali ba société bi, su fekkee ne ñëpp nekk nañ ci société bu amuk dal lay doon, waaw, société bu am jom lay doon, boo xam dañuy nekk fu ñu toll ci luy jariñ te du lor. Te ñun xam nañ ne loolu rek fi mu toll nii day jëmale am réew ca kanam. Masalan soo gisee sëriñ bi ak ni mu nekkoon ci njaareem, tarbiya boobu nga xam ne moom la daa tarbiya ñi ñu ko joxoon, te yàgg naa koy tudd ci ay jataay yu bare bari, nga xam ne fexe na ba ñu xereñ ci li doomu aadama yi di soxla. Te itam xereñ googu benn bi ab tarbiya la ci jublu, maanaam mu fexe ba chargé wala surchargé sax su la neexee seen waxtu ba nga xam ne duñu am jot. Loolu benn. Waaye itam ñu koy def ci loo xamante ni dana leen amal njariñ, ndax danañ maîtriser métier bi. Ci des it mooy dana leen dimbali seen tarbiya ñu woyof, nangoo toroxlu, te it ak nangoo woyof ci mboolem nit ñi daal, duñu jàpp ne ñoo gën diw ak diw ak diw. Loolu nag dañ ci gis ne xidma boobu ñuy def noonu day renversé waat ci wàllum économie, ndax itam ñu ngi kii loo xamante ni dana li ñuy wax dana générer, dafa am lu ñuy wax activité génératrice de revenu. Activité génératrice de revenu mooy maanaam li ñuy wax nachat mudir li ribh, maanaam jëf joj dana jur am koom. Su boobaa loolu ci maanaam moo xam muy mbay mi, moo xam muy métier yi, moo xam fa muy liggéey ci ay bureau, architecte bi, maçon bi, entrepreneur bi, ñooñu ñëpp benn dañuy duñu dugg ci lu am njariñ, donte ci àdduna lii itam bañ koy def dañ koy def ngir Yàlla kese. Maanaam ki nga xam ne comme liggéey, dañ jox exemple, ba muy liggéey maçon bi xëy di liggéey yi, wala borom oto bi, wala coxeur bi, wala apprenti bi, li mu fas yéene mooy dafa bëgg lu mu yore ak njabootam, bëggut a sàcc, bëggut a yalwaan. Gis nga sécurité boobu muy jur foofu. Ba noppi itam ci jëflante bi muy jëflante, jëflante bu rafet la jëflante, mag ma ko mat bàyyi, xale bu ndaw bi na koy war a yërëme moroomam, jigéen ko xaw génnew doole, ki boot ak yu mel noonu. Nga xam ne suñ toll nii loolu lépp ci biir xidma lay dugg, te stabilité lay indi, jàmm lay indi ci am réew. Loolu di benn. Bi ñu def mooy li ñu tuddoon sànq ci ne ku nekk su dee yëngu ngir am dara, kon dañ mujj ba maanaam chômage dana wàññiku benn, nit ñi tam danañ am lu ñu mën a siggee, nga xam ne ñàkk gu metti gi du kii du dana wàññiku. Boole ci nag réew mi lépp mooy suqalikoo, ndax ku nekk dafay am ci lu mu jàpp. Loolu dana allégé, dana woyofal lool état bi nga xamante ni yu bare bare moo ko waroon a taxawu, waaye itam dana woyofal yeneen borom doole ak entreprise yi ñu ci waroon a dimbali. Su ko defee nag beneen bi itam ñëw mooy xidma bi nga xam ne nag dimbali nit la ci wàllu wërsëg yu mel noonu. Loolu moom day lu am solo, ndax foofu suñu borom subhanahu wa taala da cee tagg ay nit, tagg yu bare bari ci infaaq ak xeet yu mel noonu. Ñu gis ne loolu moom wax dëgg Yàlla murid jàmbaar lañ ci lool.
Day feeñ ci kii Ramadan yi, weeru koor yi, ndog yooyu ñuy def, ñu baree bari ci ñu koy def ay taalibe lañ. Day feeñ ci yu baree bari daal, ci ndimbali yi dimbali ñi ci tabe, dimbali ci seen wàllum lekk, seen liggéey, xeet yu mel noonu. Surtout nag ñi nga xam dañoo am wërsëg te di ko def ci yeneen projet yi nga xam ne li ñuy wax utilité publique la, day am njariñal ñëpp. Masalan soo gisee yoon li projet bi taxaw, muy Jumaay Tuubaa ji, muy bibliothèque bi, muy université Sëñ Abdou Lahad bi, ba ci fi doon li ñu ci taxawal ak lu demee ne Tuubaa ci kanam la ñuy def, lu demee ne Matlabul Fawzayni mooy Moodu Moodu yi, bari na ci daayira, lu demee ne daayira bu demee ne Xisbu Tarqiya ak yeneen daayira yi nga xam ne spécifique la, dañuy liggéey ci wàllum xam-xam comme Fathul Ghaffar bu Maroc, lu demee ne daayiratu Rawdu Rayaahiin, lu demee ne Qurratul Ayn, al Wafa bi xuquqil iman, yu bëree baree bëri nga xam ne nit ñi ku nekk ca wàll ga nga mëne, ñii seen xel, ñii seen xam-xam, ñii seen wërsëg, ñii seen kattanu yaram ci toolu àllarba yi, ci liggéey tool yi, ci gas yi, kii ci sëkk suuf yi, ku nekk daal fa nga mëne yaa ngi fay defee. Ñu gis li mu jur ci wàllum développement, kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne suñ ko gënoon a organiser, yaakaar naa dana egg foo xamante ni kenn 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 du xam ne mu toll. Ndax am na ci yeneen kuréel yoo xam ne kuréel yi diine lañ, ñuy def lu mel noonu. Soo gisee ko demee ne Fathullah Gulen mi dëkk Turquie te nekk Amérique, ak kuréelam boobu li ñuy def ci xidma lu am solo la. Soo gisee itam frères musulmans yi nekk Égypte, en tout cas fa lañ ëppee, am na ci réew yu bari ci réew yi naar yi, waaye fa lañ ëppee ndax jot nañ faa yor am réew xëy na ak Turquie, waaye ñoom itam gis nga lu am solo la ñuy def ci jàppalante boobu. Loolu daal da ngay gis ne kon baax na loolu ci économie, dana dimbali société bi jëm ca kanam, réew mi ci boppam jëm ca kanam, waaye itam dana leen may sécurité ak dal ak jàmmoo, ndax nit ñi li leen di animé leen la mooy def ngir Yàlla, te xam ne li Sëñ Tuubaa waxoon, waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu nag bokkut ak njariñul diine li ak njariñul àllaaxira li. Loolu xëy na foofu laay tëjee ci wàllu googu, ci li muy jur mooy li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, mooy waqiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlu lxidma lilmuslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna liljinaani musriin. Loolu doon sëkk. Kon daal xidma noonu la amee solo ci société, ci jëm kanamam, ci sécurité am, ci koomam, waaye itam noonu la amee solo ci jullit bi, surtout ci yawmal qiyaama. Jërëjëf.
Macha Allah, cheikhana wa habibana Oustaz Serigne Mbacke Mouhamad Lo, wax dëgg Yàlla am nañu mbégte lool de, ndax lii nga fi jàngale de, bépp état boo xam ne jël na ko def ko muy programme am, jàngal ko ay doomi réewam, duñ dem ab diggante bu gàtt rek seen économie dina màgg-màgg goo xam ne dina leen yéem. Ndax dafay nekk loo xam ne yow doo xool yow muy def sa intérêt, mais après leneen li ciy juddoo di nekk intérêt yoo xam ne day wéy ba kenn du xam fan la yem. Sant nañ bu baax na, xëy na dañ lay wax sa kàddu gu mujj ak ndénkaan yi nga xam ni danga nu ko jox, nu mën koo téye, nu mën koo téye.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, moom koy xanaa lu gàtt lay doon, mooy gën leen soññ rek, jaajëfal leen itam ci lancé bi ngeen jël, surtout tomb yoo am maanaa yi ngeen jël di ko jàngat, te ngeen ci tànn nañu ràññeeku, te ngeen ci sunuy sëriñ, sunuy kilifa, ku demee ne sëñ Sam Bousso Abdourahman, ku demee ne sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ne jàmbaar la lool, gëstukat la, ku xereñ la ci li muy def te précis ci ay intervention am. Maa ngi ci gis itam ku demee ne sama oustaz sëñ Abdou Lahad Niang. Kon daal ñu ngi ci sant ak doomu oustaz Kama, miinu ma ko baax waaye danaa topp ay jotaayam. Kon lu am solo la. Xanaa di wax na rek yu mel ni itam suñu fexe woon, damaa xamul nu muy demee, waaye ñu ci am donte benn mu laxas boo xam ne am mbind lay doon, dana ci baax lool. Surtout ñu gën a xóotal njàngat mi ci xidma bi, gën koo yaatal ci ay domaines yu baree bari, surtout nag fi jamono ji toll ak Covid 19 bi nga xamante ni économie yu baree bari dafa arrêté, récession am wala chômage bi gën a metti, nit ñi ci dañuy gën a soxlaa ndimbal, te su boobaa dafa mel ne xidma.
Foofu dana ci am rôle bu am solo bu mu war a def, waxuma la nag rôle bi mu war a def ci wàllum développement socio-économique, ba ci wàllum culture, nit ñi gën leen a yee, ndax dafay loo xamante ni ni ma ko tudde woon sànq, ci wàllum xam-xam, ci wàllum xel, ci wàllum wërsëg ak ci wàllu doole yaram. Te loolu am benn taalibe boo xam ne ñeent yëpp amoo ci benn. Te wax nañu ne sëñ Modou Moustapha, loolu gis naa sëñ Xaadim Si mu ne moon dama xamatul kan ci doomi waaw sëñ Cheikhouna Lo moom sëñ Maxtaar Binta Lo dafa wax ne moo ko nettali ne mi ngi ko jëlee ci sëñ Maxtaar Binta, ne bi fi sëñ bi doog a jógee ba sëñ Maxtaar Binta àndoon ak sëñ Manumbe Xabaan demoon ci Cheikh Moustapha bañ ko doon jaayante ak moom, wax na leen loolu comme ànd bi ci liggéey bi ba tudd leen ñeent yooyu nekk, maanaam bu nekk nag nañ jaayante ci ne lépp loo xamante ni ñëw na fi te muy liggéey boo xam ne doolee ko war a def, ci gàttal daal ni mu ko tënkee, doolee ko war a def wala xel wala wërsëg wala xam-xam, ñu jaayante ñun jaayanteel itam ci turu mbooleem murid yi ba ñu ñëwagu ci jamono. Kon lu am maanaa loo xam ne yaakaar naa doon naa proposé yéen ci plateforme bi wala feneen def ci jotaay bu gën a yaatu, mu xam ne ab panel lay doon ci spécialité yu bokkul, ba ci wàllum ñuy def communication, ñuy def wàllum sociologie, ñuy def wàllum économie, ngir ñu gën ko mën a yaatal, xam portée boobu mu am ak lan la mën a jural yoonu murid bi safa amma, waxuma Tuubaa kese, waaye sax nag li mën a jural Sénégal. Kon ñu ngi santaat baax a baax sëriñ bi ci jataay bi ngeen ñu may ñu bokk si. Ma doog a dugg tey ji alxaqu saabitun, yàgg naa leen dëkk, di leen sant bu baax a baax ci tomb bi ñu tànn itam, waaye di sant taxawaay bi bu baax, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla dafa ñu tawfiq ñun ñëpp ñu egg ci màggal gi ci jàmm, gën ci jàmm, te sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek a man, moom rek a sañ, mooy dogal te kenn du ko ci fekk, Yàlla na fi yëkkati mbas mi ba ñëpp dellu ci seen aafiya ak jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi ziyaare bu baax nag sama sëriñ sëñ Abdou Lahad Ñang al bahith saxafi.
Jërëjëf oustaz Serigne Mbacke, noo ngi lay sant bu baax ci nangul gi nga nangul waxtaan wi, ndax guddi yiñ toll ci ñi gën a xat waxtu ci nga bokk, ndax comité scientifique bi nga xam ne ñoo ŋànk màggal Tuubaa gi ci wàllu xam-xam, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci tàbbal sa loxo, rawatina guddi yiñ toll seen temps du bari lool. Biñ ko sàkkoo ci yow tamit nga nangul na ko ci gën ngaa jàppandi anam, loolu dañ la ciy sant ci turu mbooloo mi. Xam naa incha allah nga ñoo ngi lay ñaan ab nga desandi fi ab diir rek fii ak suba incha allah ñoom suñu Moustapha Sylla dinañ dugg incha allah indi seeni commentaire ci waxtaan wi ak ñoom suñu Modou Kama ak Cheikh Abdou Lahad Niang ak mbokk yëpp incha allah. Sant nañ bu baax nag, wax dëgg Yàlla waxtaan wi man daf maa kawe lool. Moo tax daanaka dama doon jëlaat am mbind, dama doon jëlaat am mbind. Xam naa dinaa ci gën a jàngaat lan mooy xidma, gën ci defaat ay gëstu ngir danga maa ubbil ab bunt boo xam ni buntu jàngale ci man. Sant nañ bu baax nag ci turu mbokk yëpp di leen siyaar. Xam naa dañuy wax suñu Mbàkke Jóob incha allah moo ubbi groupe bi. Oustaz, am na ñoo xam ne dañ topp waxtaan wi, xam naa ne fii ba suba seeni commentaire tamit xam naa ni ci suba gi lay rot, xëy na ak laaj yi ci war a rot incha allah. Sant nañ la bu baax, di la ñaanal tawfiix ak jàmm, xéewal ak li nga yéene liggéeyal lislaam, Yàlla na la Yàlla may kàttan gu ne gu toll noonu wala gu ko kawe ba nga liggéeyal lislaam lu kawe sa njort. Sant nañ bu baax, xëy na cant gi lott nañ ci làmmiñ yi ngir tudd ko, waaye xol yi moom yëg nañ ko. Jërëjëf oustaz Serigne Mbacke Mouhamad Lo, noo ngi lay topp bu baax ci anam yëpp nag, ci wàllu xam-xam yëpp, di gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.